Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Da leen ak jaam. Dañ koy door rek Mame Ndiaye Savon bi nga xamante ne bi teewoon na ca soirée Wally Ballago Seck ba mu doon tëgg ca Tëngéej. Mame Ndiaye Savon nam fa teewee loolu yi kay moom la journaux yëpp xëy di reprendre, mooy di ne col ko nga xamante ne bi sol na ko. Bu fekkee ne ñu bëri ñu ngi koy apprécier naan Mame Ndiaye Savon de dafa firi, moom daal daanaka dara safu ko, lu ko neex lay def. Ñeneen ñi ñu ngi wax naan dëgg-dëgg nag nañu ko wax dëgg, ndax Mame Ndiaye Savon la mu soloon dëgg dafa vulgaire. Ñenn ñi nag di apprécier rek di wax ne Mame Ndiaye Savon ambiance képp moo ko ci taxoon a jóg, te it nag am na droit def ko. Loo ci mën di dégg daal, coow laa ngi ne ko ci tenue ba nga xamante ne bi Mame Ndiaye Savon soloon na ko keroog dem ci soirée Wally Ballago Seck. Ñenn ñi ne nañ nag dara nekku ci, ndax tenue soirée képp la, te it Mame Ndiaye Savon xale la, bu ko neexee sol sol ko guni mel. Wax ci Pape Cheikh Diallo ak DJ Boubsou, daje nañu ñoom ñaar keroog ba ñu dajee ca Grand Théâtre. Ku nekk yaa ngi yëkkati rek ay kàddu yu mbaax jëmale ko ci sa morom. DJ Boubsou mi nga xamante ne bi Pape Cheikh Diallo moo ko doon introduire, mu yéeg ca scène ba, Pape Cheikh Diallo daal ne damay profité tey ci occasion bi nag ngir rendre hommage ki nga xamante ne bi moo yàgg nekk sama idole, waaye yàgg nekk sama professeur, yàgg nekk koo xamante ne bi itam ci moom laa doon roy, ndax it nag nit la koo xamante ne bi animation ci diwaanu Sénégal yóbbu na ko fu sore sori, moom DJ Boubsou, te itam xol bu rafet la yor. Ka wax li nu mel moo di Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo nag ginnaaw kàddu yooyu itam DJ Boubsou wax na ne ko Pape Cheikh Diallo de ba mu la gisee ngay ndaw lu tuut laa ne woon di nga dem fu sore sore ci wàllu animation. Tey jii nag sama fierté nga, ndax it nag animation am na foo ko jëlee, am na foo ko yóbbu. Kon nag may itam du ma def lu dul di la njukkal, ndax nag yàgg na ba ma toogee ne la Pape Cheikh Diallo ndax mën nga animer lii di arbre de Noël, ndax nag arbre de Noël yi dinañ la ci fay 500 000 journée bu ci nekk. Daanaka weeru décembre bi yëpp da ngay am 500 000. Li leen nag maa la ko waxoon ba ngay tuut, te itam daan nga ko assuré gagné ci sab xaalis. Loolu yi nag mu nekk sama fierté. Ñoom ñaar daal daanaka ku ci nekk rek da doon yëkkati ay kàddu yu rafet jëmale ko ci sa morom. Wax ci kërug Madiambal Diagne gi nga xamante ne bi démb xëy nañ daaneel ko, te itam imagine fàng ci xëtu yéene kaay kër Madiambal Diagne googu. Madiambal day expliqué na la tax ñu daaneel kër ga. Nee na day waa DSCOS ci boppam ñoo juumoon ba jox ko ay kayit yoo xamante ne bi li loo waral mu daal di tabax terrain boo xamante ne bi du ab terrain, dafa taqaloog ab terrain. Loolu yi nag ba mu ko defee ba noppi, ba waaj a ñëwee fekk terrain ba pare mu tabax kër ga ba mu noppi, ci la waaj yi daal di def daal di ko yóbbu ci yoon nag ngir ñu lijjanti mbir ma. Ginnaaw bi ba ñu leen at ñu toog jàkkaarloo, waa ji def ko proposé rek ne ko nu ñuy def. Madiambal Diagne daal di ko proposé 75 millions, mu ne ko nag dinaa déglu samay avocat. Ginnaaw bi ci la ñëwaat ay avocat ne ko loolu it tuuti na, léegi nag 90 millions laay laaj. Madiambal Diagne ne ko amul problème, 90 millions yooyu dinaa la ko jox. Ca noonu waa ji dafa bàyyi ba régime bi changé, mu ñëw ne 180 millions lay laaj. Madiambal Diagne nag daan ne 180 millions su ma ko naree fay ma daaneel kër gi moo ma ko gënal. Li lay waral kër gi ma daal di ko daaneel. Bu fekkee ne nag daaneel naa ko ba pare itam terrain vide laa koy jox. Madiambal Diagne di expliquer rek kar ne sama kër yi ñu nangu moom la ñu daaneel, loolu yi amul. Mbir mi moom nii la demee, terrain jàmbur moom laa tabaxoon, mu ma ciy laaj loo xamante ne bii sañu ma ko cee def wala boog naru ma ko cee def. Li lay waral ma jël kër ga daal di ko daaneel. Loo ci mën di dégg, kër ga moom daaneel giñ ko daaneel jur na polémique bu bëree bëri démb ci image yi nga xamante ne bii gis nañu ko. Wax ci Thierno Bocoum mi nga xamante ne bii rek àdduna mer ba futtu ci li nga xamante ne bii moo di libération Badara Gadiaga ak contrôle judiciaire bi nga xamante ne bii teg nañ ko ba noppi itam takkal ko ab bracelet électronique. Daanaka ba mu cay wax moom mi di Thierno Bocoum mer ba futtu la def. Wax ci Dame Junior di am mbër moo xamante ne bii day fi mu nekk ni ñu ngi koy wër, daanaka police a ngi koy wër moom ak rakam, ndax nag la ko waral moo di ne police ab liggéey boo xamante ne bii doon nañ ko def, ci la ñu gis ne mbër mi di Dame Junior day ak rakam dafa am loo xamante ne bii rek moom lañ leen di toppee, ndax it nag dafa am ay nit yoo xamante ne bi dañ leen a agressé. Ñu wax ne bañ leen di agressé, ña leen agressé day ca cortège mbër mi di Dame Junior ca lañ jógee. Lii la nag ba policiers yi demee di intervenir ngir bëgg a jàpp yooyu leen nit, daanaka ñu daal di jàmmaarloog policiers yi, xeex ak ñoom ba am ci policier boo xamante ne bi daf cee am ay gaañu gaañu yu metti. Looloo waral nag ñooñu ñu bëggoon a jàpp daal di mujjee rëcc ba noppi Itam police ba blessé. Loolu lépp tegu ci ndodd gi nga xamante ne bi mooy mbër mii di Dame Junior, te boobu la fekk na muy waajal combat boo xamante ne bi fi mu nekk nii boo sàgganul dëgg combat bu du am, ndax Dame Junior fi mu nekk nii dafa daal di nangi faaw moo rakkam jooju nga xamante ne bi actuellement ñoo ngi leen di wër. Wax ci Abdou Guité Seck mi nga xamante ne bi génne na ab son jëmale ko ci gayndeel Sénégal yi. Way wu rëy la daal di fent ngir rek ñaax gayndeel Sénégal yi nga xamante ne bi ña nga war a dem ca Maroc ngir nag jonganteeb Coupe d'Afrique des Nations. Mbiri Kocc Barma, leneen lu yees pekk fees na feeñ na ci moom Kocc Barma moom nga xamante ne bii de daanaka jàpp nañ ko boobaak tey ma nga ca Rëbës. Moom Kocc Barma day waa cybersécurité day ñoom itam exploité nañ rek li nga xamante ne bi moom mooy ay machine am ak ay téléphone am, waaye nag loolu permettre leen ñu daal di xam ne kii di Kocc Barma day da daan jëfandikoo rek ay puces yu bari ngir mën a def li nga xamante ne bi mooy waa intermédiaire, di utiliser puces yi di mel ni koo xamante ne bii rek ab intermédiaire la ci diggante victime yi ak ki nga xamante ne bi mooy Kocc Barma. Te léegi lépp moom moo ko coiffé woon. Kenn nit ki nga daan wax mu lay wax naan la soo bëggee Kocc supprimer vidéo bi da ngay fay nangam wala sangam. Lu toll ci 1100 vidéo itam ñu daal di ko gis rek. Am na ci nit koo xamante ne bi moom dafa jëloon ab vidéo yónnee ko Kocc Barma, te itam vidéo boobu ma ngi ko seqoon ak copinam. Loolu yi lépp tax na ñu daal di ko teg loxo. Bañ koy teg loxo ña ngi ko fekk ci ab restaurant. Loo ci mën di dégg mooy Kocc Barma ak Lëg Daawar mi nga xamante ne bi jàpp nañ leen, seeni mbir xëyagut leer, ndax it nag enquête baa ngay wëy ak ñi nga xamante ne bii rek mooy division de cybersécurité. Wax ci waa jàkkaarloo yi nga xamante ne bi keroog ba Badara Gadiaga génnee dañoo daal di dem këram daal di ko seeti ñoom ñëpp équipe ba jàkkaarloo gën donte Badara Gadiaga fi mu nekk nii dañ ko takkal bracelet électronique bu koy tere mu daal di génn, waaye itam tere ko mu dem rek ci émission jàkkaarloo. Waa jàkkaarloo ñoom ñëw nañu këram jàkkaarloog moom. Jojo Glowskin gis nañ ko Pape Cheikh Diallo, émission boo xamante ne bi tourné nañ ko ba noppi itam génn ci ay extrait. Émission ba nag war a daw samedi, waaye Jojo Glowskin ci extrait yi nga xamante ne bi Pape Cheikh Diallo jot na ko publier, gis nañ ci muy expliquer ay jaar-jaaram yu metti yoo xamante ne bi dund na ko ca France. Wax na ne dem nañ sax ba génne ko fi nga xamante ne bii rek fa la luye woon ngir ñàkk mën a fay location, mu doon dund lu metti. Nee na sax dama daan xëy man ak sama doom duñu am lu ñu lekk. Mu wax ne jaar-jaar bu metti la am, te itam loolu yàggul dara ndax jamonoy coronavirus bi képp la. Jojo Glowskin lam ci teg mooy maison bi nga xamante ne bi tabax naa ko, coow li lu mu bari bari maison képp la, te itam ëllëg dañu koy fàtte jàll ci leneen. Sama xol bi yéenew ma ci kenn lu bon. Ka wax li nu mel moo di Jojo Glows. Wax ci Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye de tournée économique bi nga xamante ne bi war na koo amal ca Casamance, daanaka coow laa ngi ne kur patriote yi ne duñ ko tertu te bi ñëwee dinañ ko yuuxu. Loolu yi nag Ousmane Sonko daal leen ko tere, tere ga nga xamante ne bi def na leen ko, loolu itam metti na leen. Ñu ne nag Ousmane Sonko loolu yi moom mënuñu ko tere, ndax nag képp koo xamante ne bi bëggul Ousmane Sonko rek ñun itam duñu ko bëgg. Mu mel ni Ousmane Sonko fi mu nekk nii ma ngay négocier ak patriote yi ngir daal ñu mën a teeru ki nga xamante ne bi mooy président Diomaye ca Casamance, waaye patriote yi lànk kandaare la ñu def waxtu bi lee tembe. Wax ci Mimi Touré ak rapport bi ñu doon wax naan daf koy épinglé, ba ñu wax ne rapport bi jël nañ ko jébbal ko pôle judiciaire financier. Kii di maître Abdoulaye Tine nee na loolu amul, amul benn rapport boo xamante ne bi jël nañ ko rek jébbal ko waa pôle judiciaire financier. Loolu yi moom ab fausse information la. Maroc ga nga xamante ne bi gaynde Sénégal dañ fa nar a dem, ka fa nar a dajeek ñoom moo di Keba Seck ma fa nar a tëgg le 27, bés ba nga xamante ne bi Sénégal dafa joué ak RDC. Muy wax rek ne Sénégal bu gañee RDC, ambiance ba ci boppam moom moo ko nar a assuré, moom mi di Keba Seck Faramarem. Li lay waral muy mobiliser ay nitam la ñëpp àndandoo jëm ca Maroc. Farba Ngom tey jëlee la ñu koy déglu ginnaaw nag ba mu nekkee ci kaso beeg léegi. Tey mooy première audition bi nga xamante ne bi dina ko def jàkkaarloog juge bi, moom mi nga xamante ne bi moom mooy Farba Ngom. Almadies 2, mbir mu doy waar a fa am. Juróom-ñaari góor jigéen la ñu jàpp yoo xamante ne bi ñoom itam dañ leen a fekkoon rek kenn ka moo doon anniversaire juróom-benni xaritam daal di ñëw ànd ci ndeka ñoom ñëpp ay góor jigéen lañu. Ñu fekk leen ak seeni bagage, seen yëf, ñuy siim seen maringaañ.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.